Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay ak site yi, talaata 13 weeru mars atum 2018. Dooree ko Sénégal7.com mi ñu xamal ne benn xale bu jigéen bu am 7 at moo faatu démb ci benn lakk-lakk ca Jurbel, 4 waxtu ci ngoon. Safara si faat na itam ay mala te yàq na ay néegu ñax. Wax ci conseil présidentiel bu njëkk diggante Sénégal ak Gambie, tey la war a am ca Gambie mi Macky Sall nekk jamono ji. Dinañu fexe gën a rataxal diggante bi. Mu ngi ci Le Soleil yéenekaay. L'Observateur yéenekaay xamal nañu ne njiitu réew mi dina yokk bureau de vote yi ci ñongante njiitu réew yi ñu jublu. 41 lu woon, léegi 47 lay nekk. Abdoulaye Wade biir L'Obs yéenekaay nee na jàngat bi Union européenne def ci suñu fichier électoral bi ay naxaate kese la. Moom mi xam-xamam màcc ci xayma nee na téere bi dafay wone ne liggéeyu waa Union européenne bi jaarul yoon. Ñu des ak lay njomboor, waaye bi pa ci Les Échos yéenekaay dafa taxawal benn commission ngir ñu jaay ay carte, waaye waa PDS dañoo ñaawlu li ni mel ndaxte ñi mu tànn ñu bees lañu ci parti bi. Ci xët bu njëkk bu Walf Quotidien, Wade xotti na rapport waa Union européenne ndaxte waxuñu fa xam-xam. Ci gis-gisam, nguur bi dafa bëgg a luubal élection yi kese. Yër leen L'As Quotidien. Wade nan la may waa Union européenne nee na fenn ci rapport bi binduñu ci ban pàcc lañu liggéey ci askan wi. Dinañu jënd gerte wu béykat yi. Am na 45 marque diwlin ci suñu marché bi nga xam ne day méttil njaayu diwlinu gerte bi. Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall, Bamba Dièye ak Idrissa Seck dañuy ŋàññi te duñu proposer dara. Du samay kàddu de, njiitu Sonacos Pape Dieng moo ko xamle biir L'As Quotidien. Libération yéenekaay ñëwaat na ci audit 2016 bu ARMP ak jaaykatu engrais bi organisé ay séminaire ca ministère des Sports. Yéenekaay bi yeggee nañu ñetti fournisseurs yi fa teg tànk. Président Cour des comptes bu bees bi démb lañ ko installé, Mamadou Faye lay wuyoo. Nee na Cour des comptes rek a waral siwal rapport public général bi yër te dina si fexe indi ay saafara. Lépp a ngi ci Vox Populi. Baatu askan wi yuuxu na ne toll ni 245 000 doomu aadama duñu amati lu ñu lekk buñ ci wutul pexe ca Matam, Kanel, Podor ak Ranérou. Tàggat yaram ak Stade yéenekaay ci 63 gaynde yi Aliou Cissé woo équipe nationale. Santy Ngom moo ci 11eelu joueur bi am ñaari nationalité 2015 ba léegi. Loolee di wone ne entraîneur bi pareegul ci wut ay joueur. Huitième de finale retour Ligue des champions, Manchester United dina fekki FC Séville. Match aller bi kenn dugaluloon moromam. Chelsea moom bu 19h45 jotee dina dajeek FC Barcelone ca Camp Nou, gannaaw bi ku nekk dugalee benn but moromam ci match aller bi. Yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar ñu yendoog jàmm.